Day guddee, du nelaw.
Dëgg la.
Xam nga rek boo naree am jom. Ma commencé bàyyiwaat guddee tëdd di nelaw. Beneen bi ñu ne ak kii mënul nekk mbër, daa bëgg jigéen, te gisuñu ma sax ak jigéen. Mais bi ñu waxee lépp, xam ne lépp dara mënatul nekk, mbër rek moo fi sës. Après ñëpp dañ ma nangul quoi. Dañ ma nangul, ku si nekk nag ma jox la cër bu ma moom. Man mun nga may dégg si nii sax, mais boo ma ñëwee ba fekk ma fi ñu nekk, amaana mën nga ne kon kii du Sakho Dior quoi.
Xam naa ci dara.
Waaw, moom laay wax booy lu bari, comme li ngay wax rek, mbër da ngay am idole, dafa am koo xamante ne da ngay xool si moom. Xam nga ñu bari tey nit ñi dañuy jaawale tey, c'est normal, nit da nga war di teg nit bët. Bu nit boo ko tegee bët, dañu yaakaar na nga soxor wala dara, mais du loolu.
Moo la yokk jom, moo tax nga dem.
Waaw, da nga koy teg bët, lii mu am nii, fan la jaar ba am ko, nan la def ba am ko. Yooyu dafa am solo. Loolu jotewul ak dara soxor.
Billaahi, billaahi.
Jotewul dara ak soxor quoi. Way gars ñu may woo suuf rek, waaw.
Waaw, nañ bàyyi.
Waaw, bàyyi ma silence, waaw.
Tey waaw, si tey moom ñëpp a bëgg a yéeg, mais loolu mënul nekk.
Waaw.
Parce que lii ñu bëgg, ñu bëri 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 bëggoon nañ ko. Mënul nekk, mais nañ xaar tuuti rek. Mu mu leer.
Mais Sama gars yi bi ngeen naan Moussa. Alaaji.
Léegi Kajoor, léegi Kajoor.
Waaw.
Ñu lay ziar.
Kajoor, yow Kajoor, bi ngay ñëw Géejawaay.
Waaw.
Yan champion ak yan champion nga fekk ak yow ñan, parce que laay man xam naa quoi. Tey man
Da ngay def nànk nag, ñun xaaral ma nuyoo.
Njambaan, tëjee sa làmmiñ bañ pare. Man sama live la. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Sa yow yan champion nga fekkoon sonal leen ak yéen bu ngeen demoon
ba bi premier combat bi, waa ji mu yore woon toog rek, après ma génnaat, waa ji mu yore woon toog rek.
Ak kii. Da yàq la.
Kajoor, Kajoor, léegi yow bi nga ñëwee Géejawaay.
Waaw.
Ñun xam nañ quoi, mais yan champion nga fekkoon ci mbapat bi nga sonal leen, wala tamit yow ñu lay sonal, wala yow nga dem ba benn instant ñoom ñu lay sóoraale ci làmb, te boo demee ci làmb xam ni ñii tey laa fi te nii lay demee, yan champion la woon jamono boobu?
Waaw, parce que ñun bi ñuy débuté, man, Balla Gaye, Elton, Lac de Guiers 2, Les 2, ñun ñoo nekkoon Géejawaay quoi, ak Alioune Seye 2. Léegi man benn Balla Gaye laa ci bëreel bu njëkk bi, benn gayanam yàq mbapat mi, ñu bërewaat mu daan ma. Mais benn Balla Gaye moo ma daan ci mbapat. Tëgg naa fa 3 ans yoo xamante ne lu ñu fa teg man dama koy jël. Mais Balla Gaye bi ñuy boole boobu dañ ko programmé, ñoom tegal ñu benn blouson bu boobu, blouson bi ñu koy teg bokkul sax si mbapat mi quoi. Ñoom kon ñoom programmé woon nañ ne tey dañuy tegal Sakho Dior blouson, te man programme bi ma ñëwee rek tak sumeeku mbapat moomu.
Maa yow
moom ma daane ma.
Nee nañ xaw ma lan baaxul de, est-ce que téléphone bi la ñuy wax? Gars yi, partagé leen, partagé leen ngeen kii, partagé leen ngeen abonné. Moo tax partagé leen.
Tapoté way, Tapoté.
Live lañu signalé, live lañu signalé, tapoté leen, tapoté leen. Sama boy nañ tapoté, ñi demoon kay ñëpp ñii rek fi loolu ñooy suivre, tapoté leen. Bala ñoo dagg live, dañoo soxor de. Fi loolu Sakho li muy wax nii sax lañ bañ ma àgg quoi, ñi dañoo soxor de. Ñii.
Mais après ci laa bëreeg les de mbapat, bëreeg Elton, bëreeg kii nu mu tudd, Lac de Guiers 2. Man ak Alioune Seye, saa bu ñu waree bëre rek mbapat mi day tas. Après alam daa dem ci sëñ Modou Niang ne ko na ko tëgg arène. Looloo waral sama bëre.
Baye Ndiaye.
Sama bëre ak Alioune Seye, looloo waral ñu bëre arène quoi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, mais bu dee ñun suñ côté Géejawaay, Massa Ndiarème, Baye Laay, sëñ Assane, côté yooyu, tey ñun suñ génération, man maa fa njëkk a dugal bëre. Booy fay bëre nii, ñi tax ngem ñëpp tey, Yàlla xam na ni.
Waaw, mais ça benn question tamit pour yow. D'accord, dëgg la, man xam naa quoi, xam naa Guèye, parce que xam naa ne Guèye bi fi nekk moom saa waay, man mi daan naa topp sa ginnaaw, mais da ngay ñëw ñu la mbapat bul bëre. Mais pour nit ñi seetaan tey nii, yaa ngi ci làmb, génnoo ci làmb, mais yaa ngi ci làmb, pour ñuy seetaan ki may waxal kan la. Nga ñëw ñu la yow bul bëre, parce que boobu am nga foo jaar ak ñoom quoi. Defe naa mbapat bi nga mujjee bëre, Alassane Djigo maa la yóbbu man ak sama oto. Xam naa quoi, bi ngay bëre booy jinne xawma affaire yooyu.
Waaw.
Beneen bi mooy yow sa premier grand combat, nan nga ko dundee, kan la ak nan la leen dikkee yow?
Man sama premier grand combat arène wala arène.
Non, arène, non, premier grand combat arène. Arène, non, mbapat kay jeexal nga ko, man mbapat moom
Waaw, sama premier combat arène boobu Birahim Nguer laa bëreel.
Birahim Nguer, doomu Mor Nguer.
Naa ko bu baax.
Parce que booy xool boobu.
Toll na ko mënoon dóor nag, mënoon dóor.
Waaw, torop torop, dóor na ma ay coups yu metti keroog.
Non, dégg nga ni ma nit ñi xamul, mais xam naa yow koy waxal rek.
Waaw, moom laa njëkk a bëreel grand combat quoi. Mais avant grand combat bi, bëre naa man ak Alioune Seye deuxième combat, Tidiane Faye bëre naa ak moom deuxième combat. Benn mbër bu ñu doon wax tonton David, ci ñoom Tapha Tine la nekkoon. Maa ngi moom, moom laa njëkk a bëreel arène sax, jour combat Zallo la de guerre ci laa njëkk a bëre arène.
Suusalu kaani, suusalu kaani.
Suusalu kaani, waaw, ñu ko doon wax tonton David, moom laa njëkk a bëreel.
Waaw.
Après ma bëre bi ma bëree Birahim Nguer ba pare, ñu jox ma Géant Pikine.
Waaw.
Ma daan ko. Mais Ndiaye Malick, non, Ndiaye Malick avant ma bëre ak grand combat la quoi loolu. Parce que Ndiaye Malick bi ma bëree Tidiane Faye, Ndiaye Malick laa si teg si Alioune Seye 2. Waaw, bari na quoi, mais damay fàtte quoi.
Ça yow sa problème booy lim ñi nga daan.
Waaw.
Ñun duñ fi jógee, ñun xam nañ ak lu làmb xam nañ duñ fi jógee.
Waaw.
Mais dama doon laaj rek pour sa premier grand combat ni nga duggee ci làmb, après beneen question baa ngi ñëw parce que guddi na te da ngay xëy nekk ci leneen.
Non, garaaw, mën nañu waxtaan, mën nañu waxtaan tey journée bi doo ko nelaw sax.
Voilà.
Mais mbër, mais guy gi man doo ma laaj combat Sakho yori ma fekkee.
Ah non, yow Ndiambane doo tëj sa làmmiñ ba nga pare, maa lay invité.
Mais nag Njambaan mi moo gën a métti.
Maa ko fekkee. Bàyyi daa moo ko doon arbitré.
Waaw, xaaral xaaral Ndiambane, léegi di nga ñëw après parce que live bi léegi dañ ko sécuriser. Ndiambane léegi dañ ko sécuriser, da ngay jël Moussa jël bébé guy gi jël, dañ ko sécuriser léegi. Anyway, ah live bi golden man amul.
Non, xam nga tey dañ fay fekk dictionnaire lu bëree muy Sa Kajoor, nga xam ne àddunaa ko nangu comme ni nga ko nangulee.
Léegi waaw, sa Ndiambane da ngay dégg, man naa la jox parole nga yaatal ci loolu neex, mais da ngay déglu. Ah yow loo dugg yàqu.
Sa Kajoor yow dong moo ko de guy gi.
Balaj bi.
Maa la ci Saa yaa ngi dégg.
Waaw.
Maa ngi dégg, waaw.
Yow côté boobu moom man duma ci wax quoi, parce que buñ doon lim moom man xam naa àdduna bi ñi teg TikTok xam nañ xam ne kuy Sa Kajoor. Sa Kajoor comme ni guy gi doon def lay li muy bëreeg li muy bëree sax moo ëpp li muy toog wala li muy bëri saison moo ëpp. Waaw, kon defe naa ni man xam naa sa palmarès, mais nit ñi xamul di seetaan nga def fi loo xam ne nii du yoon tey ñu indiwaat, du yoon tey ñu bàyyi ma ne la oh pourquoi ñun duñu indiwaat Sa Kajoor fan si seen xol belliwaat. Te am na ñu lay dégg fi doon seen xol wax dëgg yàlla sedd guy lay def, parce que man mii ci laa bokk. Man Sa Kajoor sama baax sama xol ñi muy seetee maara di taali, waxuma la nag tey nga toog moom di préparé moom. Léegi nag beneen bi nga duggee ci làmb tey ba yàlla dimbali la nga def sa comme ni nga wax mbapat bi, parce que làmb am na loo xam ne dina la ci metti, dina la ci neex. Bi ñu ci duggee nag ba nga xam ni xam nga koñ da ngay ñëw tey, ñii naan la tey yàlla nga am oto, ñii naan la tey yàlla nga te fekk boobu amagoo ko. Mais bi nga duggee ba succès bi commencé ñëw. Mu ñëw, yow xam nga ne yow succès bi ñëw na. Yow léegi nan nga ko dundee say supporters ñi nga xam ne du ma tudd fenn nag, fi nga xam ne yow yaa ngi dund ak ñoom te ñoom ñoo la doon ñaanal yàlla nga am oto wala nangam nangam ak kenn xam voilà.
Waaw, merci beaucoup. Tey mooy li may wax rek, gis nga àdduna milieu làmb dafa garaaw. Tey boo amul, tey dañ lay yéene pour nga am, ñoo lay teg loxo pour nga dem. Mais tey boo demee ba egg si càppaandal gi war a toog, ñoom ñooy geeraat pour nga daanu, ñoom ñoo lay faqastalaat pour nga daanu yu bari. Mais nag man yàlla dafa ma suturaal ba man léegi nii sax laay doog a gis ne man yàlla mayoon na ma succès boobu, man musuma woon sax bàyyi xel. Waaw, te yàlla mayoon na ma succès bu garaaw, mais musuma ko sax bàyyi xel, yàlla xam na loolu.
Non, xam nga.
Mais
boo déggee ma laaj la succès bi, defe naa kii. Guy gi ngalaa la, ngalaa guy gi la daa bu dee moom ngalaa waxal ak noppi bañ laaj la. Bu dee yow la ngalaa, yaa ngi dégg boo déggee ñu laaj la succès bi. Ngalaa bu dee yow la waxal sa noppi bañ laaj la, ngalaa yow la guy gi rek laa gis kat.
Waaw.
Voilà, bépp guy gi moom léegi miin na affaire day ñëw rek toog, moom star la léegi. Yaa ngi dégg Sa Kajoor man xam naa quoi. Mais man xam naa ne yow ay carax nga daan sol, ay carax yow. Pour ñuy seetaan, parce que suñu rakk yi nga xam ni wax dëgg yàlla ñoo nekk ci panel bi, am na ñoo xam ni parmi Sa Kajoor loolu dund fekku leen, moo tax may leeral lii. Xam nga yow nag ay carax nga daan sol.
Waaw.
Mango jàmbur nga këf, ku mënoon tooñ nga. Moo faram yàlla na ko yàlla yóbbu àjjana. Réunion ajuma da ngay mbéj moo faram di ko mbéj di ko di ma
Ay waay, non.
Waaw, xam nga yow ku mënoon tooñ nga, yow sa bopp yow carax ngay sol takk sa fas yi, ci yow laa jëlee ay fas ba tey, ci yow laa jëlee lépp xam nga.
Ak poñe tubéy bi si suuf.
Waaw, aj ko ma dégg li ma la man sa sol rek laay sol, des fois ma solo ko takk ko ñun man leen xamoo le xew lii ndono la seen yoon. Waaw, yaa ngi dégg nga jóge fa ñëw ci nga jóge fa Moussa nopp bañ laaj la, Moussa nopp bañ laaj la. Yaa ngi dégg nga jóge fa ñëw ci mère Aram Loo fa fekk gerte caaf ak lu noonu café nga naan. Man sax maa la génn ci ne saa bul naan di sànni kaas ak nangam nangam. Kon man su OFP man xam naa ko quoi, mais ñi xamul ak suñu rakk yi ñoo xam Sa Kajoor. Léegi beneen bi. Bi nga demee tey yow ba am niveau boobu noonu, yaa ngi fa nekkandoo tey Ablaye Wade, 50 Cent, xam nga. Ñu dem, yow nga créé, yow mën naa ne yaa créé école bi. Yéen seen biir tey nan ngeen doon dundee par rapport ak ñun suñu rakk yi nekk école Mor Fadam, ni ñuy dundee à haut bas, wala yow nan nga ko doon ba ban situation yokk na yéen si yéen yéenoo gënoon suudewu wala booy yi ñoo gën a suudewu?
Macha Allah, léegi laaj nga ma question bu ma neex, parce que xam nga la moo tax. Mooy li ma la wax sànq. Des fois nit da ngay teg.
Xaaral saa yow Moussa, ñi dagg dagg leen yéen Moussa, ñi nekk école Mor Fadam yëpp nag, booy yi dagg leen ngeen envoyé Sa Kajoor message la bu am solo pour yéen ah. Lu leer, acca bismillah.
Mooy li ma wax sax sànq rek, nit da ngay am koy teg bët pour mel ne moom. Mais ñun Yàlla daf nu boole woon ñun ñëpp ñu tolloo même kattan, même doole, même lépp. Matoon nañ six ñoo xamante ci école bi. Moo tax ñun moment yooyu ñoo mënoon ci Géejawaay. Mais dañ doon concurrence ante suñu biir, mais ba pas concurrence ante soxor, maanaam tey waru kii waruma daan ci biir nit ñi quoi.
Voilà.
Yooyu noonu, yooyu dafa baax ci école. Mooy tax ma foo toll da ngay liggéey, parce que école da daan fees dell. Yow léegi bu ñu lëppee doole dañ lay néewul doole, yow da ngay xaru bañ kenn ëpp la doole ngay liggéey. Mais loolu dafa am solo ci école. Mais boo yi may gis ni ma.
Leen tappate leen. Aja waaw.
Mais boo yi macha Allah tey mooy dama koy faral di wax rek, gis naa si bëri boo yoo xamante ne ñoom topp nañ suñuy tànk ba tey, mais gis naa si yoo xamante ne succès moo yàq seen làmb, seen carrière.
Saa jaara ci digg bi tey live la pour boy yi, bonne question. Jaara ci digg bi yëpp.
Non, dëgg maa ngi wax de, man kay damay wax.
Moussa, xanaa taw bi egsiwul fa Moussa.
Gis naa si ay booy champion yoo xamante ne Yàlla xam na succès rek moo nar a yàq seen làmb, mais.
Tappate leen.
Mbër.
Tappate leen, tappate leen.
Gis nga mbër baat la rek, mais mbër kenn du ko yóotu. Champion kenn du ko yóotu. Champion da ngay liggéey mu fekk si la. Mais boo ko yóotoo rek mu daw la.
Mooy waaw, mooy daraja kenn du ko kenn boo ko xëccee rek mu sonal la, daraja kenn du ko xëcc, boo ko xëccee rek mu
Waaw, mu ngi ne moo ko mbër ñoo yem rek, loolu yëpp. Loolu yëpp waaw, boo ko yóotoo rek mu daw la. Mais ñun Yàlla daf ñu dimbaloon, dañoo ñëwoon fekkoon suñu ay grand frère, ay ambulance, ay Assane Fall, ay Gora Fall, ñoom ñëpp xam nga ñu suudewu. Léegi nag ñun biñ ñëwee dañoo mel ne ñoom. Man bi may soog a bëre dama agressif woon, dama soxoroon, mën na ba ñi ngay roy da ngay dem ba mel ni ñoom. Ay ambulance, xam nga ambulance du xeex, moom dafa lewet, xol bi dafa rafet. Mor Fadam noonu la mel, xol bi dafa rafet, ñoom ñëpp.
Mooy borom.
Waaw, léegi nag dañoo dem ba wàll ma jikko boobu, man dama dem ba néeg naa def nit lu soxor man après. Parce que
Mais xanaa saa loolu xanaa bi nga bàyyee làmb la, yow ñaata nit nga fi tël Casamance ka nga tëloon ma yóbbu ko, loolu kay loolu soxor la yow tamit Sa Kajoor yow.
Waaw, loolu ci bëre la, maanaam dóor nit dóor nit dóor yu metti. Man ci Ousmane Diop, man ci Ousmane Diop ah.
Yow moom ñëpp la ko seeral, salaamaaleykum, comme man rek loolu laa roy ci yow, bu la jàppee jeex na, waaw loolu moom macha Allah, voilà.
Man comme Ousmane Diop bu caare yi, man bi may bëre moom, bi ñuy nekk si saako yi maamam kese, daf may topp di may saaga saaga yu métti, mais meroon naa mer boo xamante ne mënoon naa ko rey ci géew bi, mais dama jàkkaarloo moom visage am rek, man yërmande dugaat ma quoi, barki alxuraanu karim.
Dëgg la, dëgg la, saa xam naa yow loolu.
Billaa wallaay. Moo tax école bi gaynde man mooy li ñuy wax rek, xam nga dëgg tamit du neex, mujjee puso mu réer say loxo, ku nekk war nga ko daw.
Loolu moom man la incha Allah.
Waaw.
Loolu yow jàllal rek, loolu man la, loolu jàllal rek, dinaa ko defar. Yow wax nga ci ba tey loolu ndéggoo. Léegi la waroon dem ak ngemaat par
Waaw, kon maa ngi lay déglu.